Waxoon na ni sax doomam Khadija, boo sàccee ñu dagg sa loxo. Kon man duma xam dëgg ba pare may toog. Mu ne ma lii dara du ci dëgg. Ma ne ko ah? Mu ne ma Babacar ci boppam nee na Naaru moo ne ko demal nga dugg ci duus bi nga tëju. Léegi boo tëjoo ci duus bi, nee na ci guddi gi la ko yónnee Baygon. Te paa bi waatal na ma ci àddunaam yépp, waatal na ma ci bakkanu njabootam yépp, nee na ma ak sama doom yi ma am yàlla nañu dee. Lii ma lay wax looloo am. Paa bi ne ma Babacar la yónnee Baygon bi si guddi gi. Bi mu ko yónnee, mu ne ma Babacar bi mu amee 6 mois man maa ko yar, ndax Babacar yaayam dafa feebaroon, ñu yóbbu ko Angleterre. Léegi Babacar bi muy am 6 mois maa ko jox biberon, maa ko yóbbu mu jàng alxuraan, maa ko defar lépp. Ne moom nekkul nit kuy fen. Léegi nag si la ne ma Babacar moo jënd Baygon bi. Bi mu ko jëndee, bi Naaru xëyee ci ngoon gi la ne Babacar yow yaay tëj sa bopp ci biir douche bi. Léegi nee na bi Babacar dawee dugg ci biir douche bi tëju, mu ne ko dangay jékki saay mel ni kuy ubbi bunt bi ne kookan la Amina. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Maa dégg Babacar wax. Babacar ne dara amu fi, kenn ñëwut, moo ne ma demal nga tëju ci douche bi. Moom Naaru moo tëj boppam ci biir saal bi. Babacar nee na mu ne ko man damay tëj sama bopp ci biir saal bi. Bu ngeen xoolee sax vidéo bi, am na ay verre yoo xam ne dafa toj noonu nekk ci suuf. Dëkkandoo yi ñoo toj verre bi. Dëkkandoo yi ñu ngi may dégg bu baax, ñoo toj verre salon Naaru bi, parce que Naaru dafa tëj boppam ci biir saal bi. Léegi Babacar daw dem tëju ci biir douche bi. Léegi ci la woowee doomam Daam. Bu ngeen déggee mu ngi naan sama doom dafa xam sama code Wave, moom moo ubbi. Naaru moom moo composé ne doomam dangay jooy jooylu, boo jooy jooyloo nga woo papa Lamine, Lamine Kebe ci boppam jëkkëram. Mu ne ko danga koy woo, soo ko woowee nga ne ko sama yaay ñu ngi koy agressé. Léegi ci la Daam woowee Lamine Kebe di jooy jooylu. Léegi ci la ko Lamine Kebe ne ko wàccal ci suuf nga woo dëkkandoo yi. Léegi fi Daam di wàccee fi la Naaru kosee pour taal ay rideau. Rideau bi nag taalew ko pétrole, taalew ko essence, ndax defe naa ne bu doon essence la ko taalee wala pétrole kon kenn waxatu ko. Mais Baygon, pompe Baygon yi, xam naa këram moom war naa bëri mbóot, parce que Baygon moom la ñuy pompe ay mbóot ak i ganax ak genre truc yooyu. Ci la taalee Baygon bi, commencé takk lakk ay rideau. Léegi bi mu lakkee ay rideau, dëkkandoo yi ñëw pour di ko sauver. Dëkkandoo yi sax ay victime lañ, dëkkandoo yi sax xamuñu lu xew. Léegi nag ci la dëkkandoo yi ñëwee, bi ñëwee fekk buntu saal bi tëju. Léegi ci la dëkkandoo yi toj verre bi. Léegi nag bi ñu tojee verre bi, Ajaratu Ndeela Fall maa ngi lay nuyu de. Léegi nag bi dëkkandoo yi tojee verre bi, ci lañ dugg. Bi ñu duggee fekk ko mu def cinéma am noonu tëdd jaaxaan. Yaa ngi dégg, boobu mu ngi ëmb. Babacar nee na ci la ko dëkkandoo yi ubbilee mu génn, parce que nee na douche bi da ngay tëj ci ginnaaw, da ngay tëj ci kanam. Nee na nag bi mu génnee, nee na dafa tiim Naaru, ay grand tiim ko, ay nit tiim ko. Après si lañ ko jël yóbbu ko hôpital. Ci la jëkkëram woowee huissier. Loolu nag boo gisee nag mu def ko, dafa doon bëgg a jël comme dëkkandoo yi témoin. Daa bëggoon a jël comme dëkkandoo yi témoin. Babacar laaj ko ne ko yow lan moo tax nga def lii? Mu ne ko ki nekk Allemagne balaa mu maa sànk man ma sànk ko. Xam nga lan moo tax mu créé scénario bi yépp? Parce que bi muy dëbb noonu xale yi, mooy vidéo boobu noonu muy dëbbe noonu sama doom yi di dëbb di dëbb di dëbb.
Yor naa ko, yor naa lépp.
Waa léegi danga ñuy tegal vidéo dëbb bi, ma wax leen lan moo indi lii. Léegi tegal dëbb bi moomoo sama chéri bi, sama jëkkër ji. Waaw, Ajaratu Ndeela Fall maa ngi lay nuyu de, sama waa ji Ajaratu Ndeela Fall mu baax mi. Tegal dëbb bi.
Rox si foog nga wax gars yi ñu tapoter live bi parce que live baa ngi bëgg depuis Foog ñu tapoter ko, mu ngi bëgg.
Da ngeen di tapoter.
Lépp lu génn ci sa yarami doom mi nag bum la jaaxal. Yow réewoo daa jëm si ay ma tuuti. Lépp lu génn ci sa yarami doom mi nag bum la jaaxal.
Yow reewoo Rox, Rox, yow reewoo, dangay reewantu. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke, lii ngay tekki nii, mbuus bi ngay tekki, bu si benn petit pois waddee nga toj sama gàllaaj. Kattal sa ndey nga tekki lii normal.
Maa koy tekki.
Waaw. Bul jël mbuus bi rek sotti, dugal la sa loxo nga tànn juróom ñaari doomu kii petit pois, set rek, set. Man sama lépp set la. Defal ci gënn gi. Dëbbal, dëbb boo dëbb rek man dinaa tudd tur yi. Dëbbal Luka Gibson. Gibson. Defal nànk. Yaa malkul xalaa, yaa malkul xalaa Gibson. Yaa barakala, yaa barakala, yaa barakala Luka. Dëbbaatal. Taxawal. Waxal suufu jumbax. Waxal suuf, damay katt sa ndey de, waxal suufu jumbax.
Suufu jumbax.
Suufu jumbax.
Suufu jumbax.
Racine jumbax.
Racine jumbax.
Am na jumbax.
Am na jumbax.
Am na jumbax yoo xam ne.
Am na jumbax yoo xam ne.
Ñetti sidit la am.
Ñetti sidit la am.
Sidit yëpp.
Sidit yëpp.
Maa ngi koy boole.
Maa ngi koy boole.
Mu nekk ñaari xale.
Mu nekk ñaari xale.
Six.
Six.
Mu dikkee ma six sidit.
Mu dikkee ma six.
Kattal ndeyu sidit bi.
Kattal ndey sidit.
Si biir petit pois bi.
Si biir petit.
Dëbbal ndeyam. Waxal dëbbal ndeyam.
Dëbbal ndeyam.
Dëbbal. Laa jëm si. Ay ma tuuti.
Nokkos bi ñor na de, xam naa nokkos bi moom mokk na moom, nokkos bi moom saf na de, xam naa ne ceeb boo ko def mu neex.
Léegi xoolal dëbb bii nag. Léegi su ngeen xoolee vidéo dëbb bii, non lii ak Seydina Muhammad, lii àttanuma ko. Léegi dëbb bii boo xoolee commentaire yi ñu ngi naan lan la procureur di xaar, lan la justice di xaar ci kii. Dëbb bii nag moom moo ko ragalloo, moo tax mu dem créer scénario bi. Man comprendre naa ko de, parce que dafa foogoon ne man dama koy porter plainte parce que ci dëbb yii nii. Léegi nag dëbb bi moom la nag wax Babacar ne ko balaa mu maa sànk man ma sànk ko, parce que boo xoolee mu ngi naan bañ fa ñëwee ba dem ci la sama yaram tàngee noonu ci laa toogee di dëbb. Nee na vidéo dëbb bi après nee na ba soi-disant agresseurs yi ñëwee këram ba pare la, nee na ci la doon dëbbe. Léegi nag da cee boole sama benn xarit, xam nga moom nee na ñaari jigéen la, xam nga moom nee na ñaari jigéen ak ñaari góor. Ah, ajaratu poté, maa ngi lay nuyu sama waa ji. Léegi xam nga dane ñaari jigéen la, léegi xam nga beneen jigéen bi kan la? Xam ngeen deuxième jigéen bi kan la? Sama benn xarit bu tudd Mati Mbaay moom la ci naaru boole, parce que ñëw na toog sama live, ma naan man de Mati Mbaay mooy sama meilleur ami, sama lépp, moom mu ma koy lijjantil Sénégal, te kooku sama géwél la de. Nee na gëñ siri keneen ki mu àndaloon, nee na Mati Mbaay la. Mati Mbaay tam toog këram, géwél la, yor ay doomam. Ñu ne ko allo, kooku du Mati Mbaay. Mati Mbaay ne ma police dama woo. Ma ne ko man Mu ne ma laa ilaaha illallaah, police woo na ma. Ma ne ko lan la? Mu ne ma man de dañ ne xaw ma dafa am ku lakk ay rideau. Nee nañ man maa àndoon ak Gañ Siri, xaw ma lakk ay rideau. Mati Mbaay yuuxu, jël musóor ga dem takk. Daal ne waaye man Mbaay laa sant, géwél laa, Alaaji Muse Mbaay sama baay. Kii de barki yonent Yàlla Muhammad yii muy def, bis ma ci dugalee dina xam ne man nekkuma Gañ Siri. Naaru nee na deuxième jigéen bi nee na Mati Mbaay la. Parce que ñëw na sama live dégg ma naan Mati Mbaay moo nekk sama meilleur ami, li ma soxla Sénégal yépp moom moo ma koy lijjantil. Naaru boole ci Mati Mbaay, nee na Mati Mbaay moom moo àndoon ak Gañ Siri, te Mati Mbaay ak Gañ Siri ba ñu gëjee gisante, est-ce que matul 10 ans? Parce que Mati Mbaay moom mu ngi Pikine, Gañaa mu ngi Kër Massar, li muy ñëw Pikine bariwut. Waa léegi yow inventé yooyu noo ko mënee? Koo xamante ne mu ngi yor jëkkëram di sëy, am na ñeenti doom. Mati Mbaay moom nga xam ne géwél la, toog liggéey jox ay doomam, loolu la tal. Ak tubaarikàlla géeram yi, képp ku am xew yëgal ko mu dem woyaani ñëw. Ah, comme léegi dégg na ma naan Mati Mbaay rek, mu boole ci Mati Mbaay. Léegi nag fi mu daanoo, même sax su Babacar waxul woon, Babacar tam léegi bi mu expliqué mu ne moom mënta nelaw ak conscience tranquille am, te lii lépp nekk ay fen. Léegi nag Babacar boo gisee papaam rawale ko, parce que papaam nee na moom su fa bàyyi woon Babacar, nee na Naaru attan naa jël maanaam poison jox ko Babacar mu naan ko. Te loolu sañ na ko parce que ñëw na ci TikTok bi wax fi benn scénario ba pare, kon du nangoo am gàcca, du nangoo daanu, day insister. Léegi nag man tonton Papis loolu la ma wax, wax dëgg Yàlla su waxee ne papaam dafa wax naan nii la juddoo ak nii, peut-être dafa bëgg a dëpp carte gi. Mais man papaam waxuma ci vie privée am. Papaam dëgg gi la wax, mu ne ma fu ngeen ma woo ma wuyu leen, yëkkati benn numéro boo xam ne moom lañ mën a jotee Babacar. Mu ne numéro baa ngi nii, bu leen neexee ngeen jox ko police, jox ko seen avocat, jox leen ko seen yëpp, bu ngeen ko soxlaa tam mën naa leen koo indil mu daal di ñëw. Paa bi jullit àkkan la, jullit àkkan la. Te Naaru xamoon na ne Yàlla dina ma àtte ak moom, parce que même sax bu dul man, mais Gañ Siri mais nga xamante ne da koo jël dugal ko ci kaso bi, te moom sax dugalu ko sax nag ci kaso bi. Naaru tëjul kenn, day bandi bandilu, parce que dossier boobu vide la. Su fekkoon Gañaa bi ñu ko woowee dem na, mais Gañaa bi ñu ko woowee demul, parce que dane moom amul police carte d'identité, amu fa passeport. Lan moo tax police di ko woo? Parce que xale la boo xamante ne amut ak yoon police, jotewut ak kenn. Looloo taxoon demul. Xëy na nag ci ñàkk a bañ a dem boobu ci lañ ko punee. Léegi nag ma leen di wax justice Sénégal, ma di leen wax ne leen nit ñi ñu ngi tëdd ci kaso bi te nekk ay innocent. Seen enquête yi dee leen ko xoolaat, parce que kii dafa ñëw toog sama live, dagg, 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 dagg li ko arrangé, joué ci même scénario, moo ci joué même scénario. Léegi nag man lu mel ni polisu DIC, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, DIC nga xam ne ay kàngam lañ, nan lañ mën a defee genre enquête yi, wax dëgg Yàlla ak yonent bi? Parce que lii daa yomb trop. Gañ Siri bu fekkoon kay dafa def, est-ce que kon du ñëw daa di avouer, daa ne kay man maa def? Mais Gañ Siri xamul kan mooy Naaru ci àdduna, musu koo gis. Est-ce que du ngeen càmbaraat seen liggéey, ngeen xool ko? Parce que yéen a ngi jël nit ñi di leen dugal ci kaso te defuñu dara. Te leer na ma ne kaso bee, comme lii nii dal Gañ Siri, dal na keneen ak keneen. Leer na ma ne am na ay innocent yu bari yoo xamante ne ñoo ngi foofu. Comprendre nga? Parce que moom Naaru Yàlla da koo may. Yàlla Naaru ku mu àndal boo arrêté leen, arrêté leen woote bi. Gis ngeen ma may live, bu leen ma woo ngir Yàlla ak yonent bi. Ku ma ciy woo na xaar ba ma live ba pare, soo may woo nga woo ma, bu ma kenn woo di dagg sama live bi. Comprendre nga? Te moom Yàlla da koo may. Yàlla may na ko loo xamante ne ku mu àndal police bàyyi la fa. Parce que dégg naa day ñëw muuru wax jooy. Dafa am nit ñoo xam ne Yàlla da leen a may.
Nga am 1000 chance instant yi nii, léegi da nga am 1000 chance parce que 12 000 personnes ñoo lay seetaan. Am na ñoo xam te ñu ngi ci justice te ñu ngi lay seetaan. Léegi man mbir mi tey dañoo bëgg tey lépp leer. Tey li ñu leer mooy li ma teg ni vidéo ma teg nii léegi, c'est très important parce que ñoom yor nañ ko, dinañ ko dégg, parce que bu problème amee dañuy xool ñi nga xam te ñoo waral problème bi, ñu dem seeni live di xool tey nan lañ demee. Xam nga justice dafay dex loolu, yaakaar naa ñoom sax wax nañ ko. Léegi damaa bëgg a teg scénario bi parce que scénario bi dafa am fu bari foo xam ne tey, maanaam tey bu dee justice ñu ngi ñuy seetaan tey, ñoom mën nañ cee sukkandiku te mën nañoo xam ne tey gon kii nii dafa yàgg a daanu, parce que tey dafa dem tey bu wax loo xam ne tey maanaam tey article sax may ko mu wax ko, wala moom du justice, wala moom du enquêteur tey bu war ko mën a wax. Ñu déglu ko. Waaw, après dinaa leen ko wax incha Allah.
Sama frère bi ma nekkal, Babacar, ubbi bunt bi. Babacar balaa moo ubbi bunt bi nag laajte na kookan la.
Xaaral Momo, xaaral, may ma 2 minutes. Maa ngi dégg ñu naan bàyyil côté justice bi. Lan moo tax may bàyyi côté justice? Man li ma wax aayul.
Mais yow waxoo lu aay, waxoo lu garaaw.
Li ma wax aayul.
Bul focaliser ci loolu, non, non, bul focaliser.
Non, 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 xaaral Mama Diatta, xaaral tuuti, may leen ma.
Waxoo, danga waxul sax dara ci justice.
Non, xaaral rek, non.
Am nga droit wax, da nga bëgg a yoon def liggéeyam.
Non, non, xam ngeen lan la, yoon liggéeyam lay def te yoon day def liggéeyam. Wóolu naa sama justice su réew, mais bu leen ma wax naan ma ay bàyyil ay côté justice. Lan moo tax may bàyyi? Lan laa wax ci dara lu aay?
Mooy naa fekk nga continuer sa débat.
Mama Diatta, xaaral, Mama Diatta, xaaral, may ma balaa nit ñi di tourner wax yi, may ma rek ma expliquer lii. Xam nga dama ne est-ce que bu ñuy def enquête, est-ce que duñ ko càmbaraat? Parce que Gagne Siri nuñ ko yóbboo mandat dépôt dafa yomb trop, parce que man nekkuma naaféq, nekkuma hypocrite, parce que fii Yàlla rek moom moo fi nekk. Gis nga feenee laa wax mu nekk, Yàlla moo ko fa teg, te su fa waree génn day génn, suñu boroom dina ko fa génne. Parce que juge beeg ak ñi koy àtte ñëpp Yàlla la ñu yaakaar, te man Yàlla laa yaakaar. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais duma toog fii naan damay jaay jouer. Dama ne dafa yomb, dafa yomb torop. Xale boo xamante ne deful waxul, ñu ñëw salaamaaleykum, maaleykum salaam. Yow koo xamante ne indi lu leen vidéo, yow koo xamante ne amoo leen benn preuve, yow koo xamante ne déjà xool ngeen téléphone am ndax dafa borné, xam ngeen ne téléphone am bornewul foofu, mais dafa yomb trop. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, mandat dépôt. Mu leer la ne kon am na ñeneen ñoo xamante ne lii dal Gagne Siri dal na leen. Am na ñoo xam ne defuñu waxuñu te ñu ngi tëdd. Comprendre nga? Léegi loolu noonu dañ ciy wax ci suñu dëkk, wax ak président Diomaye, wax ak Ousmane Sonko. Yaa ngi dégg? Nañuy toppaat enquête yi muy gën a leer, parce que kaso ci boppam dafa metti. Erreur nag moom ñëpp a koy def, mais nag wax dëgg Yàlla yonent bi, enquête yi war nañ mën a gën a xóot, war na gën a mën a xóot, parce que tey am na nit ñoo xam ne amuñu moyen sax jël avocat. Tey am na ñoo xam ne ñu ngi foofu noonu ci kaso bi, avocat fekku leen fa, amuñu ku leen àtte, amuñu ku leen kii. Man naaru faalewu ma ko. Naaru bu dee Yàlla na taw bu let ñi xiif lekk, parce que naaru moomul police, moomul tribunal, moomul justice. Man mii sénégalaise laa, Gagne Siri sénégalaise la. Police ni mu ko fa nekkalee, man mii noonu la ma fa nekkalee. Police pour ñëpp la, justice bi pour ñëpp la, ñëpp a ko moom. Amu fa link, amu fa dara, parce que ku ne xam na ne réew mi Joomaay Sonko, Sonko moom mooy Joomaay. Amu fa link. Xanaa kay dafa rëy làmmañ rek te wóolu làmmañam, peut-être am gàllaaj, peut-être am gàllaaj. Te moom cas bi moom moo ko fi indi, cas bi moom moo ko fi indi. Kon nag ñuy comme yéen ni ngeen ragalee ay justice noonu, man tey su ma bëggoon dem Sénégal, maa ngi dégg mu di ma woo naan ma ñëwal Sénégal. Yéen bu ngeen tëddoon ba guddi ñu ne leen naaru mi man mën na maa teree bañ a dem Sénégal, est-ce que yéen di ngeen ko gëm? Barki salaatu faati, barki Allaaji Fàllu Mbàkke, yéen bu ngeen tëddoon yéen ba guddi rek ñu ne la tubaarikàlla naaru mii, man Rox mii toog mën na maa teree bañ a dem Sénégal, est-ce que di ngeen ko gëm? Dafa fekk dama faa amagul soxla, dafa fekk dama faa programmé wul pour dem. Mais man Sénégal falaa juddoo, falaa yaroo, falaa màggee, sama dëkk la te je suis sénégalaise. Bu ma fa bëggee dem dama fay dem ba mu neex. Su ma fa bëggee dem dama fay dem ba mu neex, parce que ki nga xam ne tekkiwul dara kooku man mën na maa interdit Sénégal. Te bu dee tooñ di am, moom moo ma tooñ. Moom day tooñ nit ñi ba pare njëkkantu yóbbu leen police. Noonu la def Elisa. Elisa dafa ñëw këram, Elisa defal ko teraanga, defal ko lépp. Fan la mu jëg moom? Yóbbu ko police ba pare sosal ko, tuumaal ko.
Ne ko damaa fàtte sa kër benn saak, te saak bi defoon na caq buy jar 2 millions. Ñoom ñaar ñu dem ba tribunalu Mbuur, Naaru dem enregistré benn procureur bu tudd Alphonse Faye. Benn procureur moom la enregistré Mbuur, procureur Alphonse Faye moom la enregistré ba ñu waroon ba foofu yendal nañ ko fa ba 48 heures. Kon xam ngeen ne kii yàgg naa def ay dégâts yoo xamante ne sans gañ siri. Léegi mu jógati tamit ci loolu, amateeg problème Alicia, yóbbati ko police, dem ne Alicia moom moo tas sëyam. Parce que dégg naa bu lay yóbbu, dégg naa day muuru, dégg naa day muuru, ronga ñi day jooy. Ku mu yóbbu police bàyyi la fa, parce que Yàlla da koo may. Day jooy ba nga yërëm ko. Man mii ba ma demee Sénégal, man ba porté ko plainte, bi ma demee Sénégal ba porté ko plainte cyber bi ma demee, dañ na ma kan ki fi ñëw muuru, nga ni kii moom moo wax wax ji. Dañ na ma carrément non, non, nekkul dëgg. Ma tegal leen vidéo yi may saaga ak vidéo yi mu tafeek sama yaay ak yëpp, ñu dugal ko ci benn clé USB. Ñu ñëw ñoom, biñ ñëwee ñu ne ma non, non, ñu ne ma du kii, ne ma kii keroog.